Now, over 100 women from different regions on Monday presented a report to the Truth, Reconciliation and Reparation Commission containing of their victimization under the autocratic rule of former President Yahya Jammeh. The International Center for Transitional Justice supported report seeks to address social, legal, economic and cultural dimensions of sexual and gender-based violence suffered by women for over the two decades. Julde Njai has more in this report.
A group of women who claimed they were victimized during the regime of Gambia's former president Yahya Jammeh presented a report containing their experiences to the Truth, Reconciliation and Reparations Commission. Supported by the International Center for Transitional Justice, the report seeks to address social, legal, economic, and cultural dimensions of sexual and gender-based violence suffered by women. It also calls for holistic transformation of society in favor of improving women's inclusion, participation, and protection. Over 100 women from Sintet, Basse and Janjanbureh shared their ordeals with the International Center for Transitional Justice, who conducted series of consultations in several villages in the regions, where women spoke out against the violence meted on them. Musukoto Basaho, Deputy Executive Secretary of the TRRC, commended the women for their bravery, saying the women were able to come together to put forward their concerns so that the transitional justice will ensure women's practical inclusion in decision-making. She said the Truth-Seeking Commission's Women's Affairs and Victims Unit are open and accommodative, cognizant of the importance of victim stories.
And this is why we are proud to say that at the TRRC, this gave birth to the Women's Affairs Unit, the Victims Unit as well, to ensure that we are accommodative because we take cognizance of the importance of your story, and we believe that it is only when we voice them out, whenever we are ready, that we would be able to change the narratives. Women have suffered a lot, not just in terms of sexual gender-based violence, but we have seen the witch hunting exercise, for example. So many women have testified, and this, of course, had had an impact on their lives and might also continue to do so.
Head of ICTJ programs, Didier Jiberi, said the report is intended for the TRRC to use as a source of information to analyze the specific experiences of women during the dictatorship, noting that they are working with the TRRC to ensure that the voice of women is heard.
Today, the ICTJ is working with the TRRC to ensure women's voices are heard and that through this report, 75 women victims have found an alternative safe space to contribute to the transitional justice process through the submission of their report.
The women, who said to have endured many unpleasant experiences under the former regime, with some living in fear of being tortured, arrested or detained for either going against the directives of former president or not supporting him, have urged government to support and empower women to understand their rights and protect them against gender-based violence. The women also recommend to the TRRC to expand its public outreach program so as to inform people in remote villages in the country to understand their activities, while urging the commission to avoid using images or videos of women victims in social media. For EyeAfrica News, I am Julde Njie.
Many thanks to Julde Njie there for reporting on that. Of course, you know, women who have said they were victimized under the former regime of Yahya Jammeh presented their report to the Truth-Seeking Commission on Monday. Yeah, Maam Jibi, Julde, man moom wax bi duma ci sori. Dégg ngeen report bi, dégg ngeen gaay lu ñu wax, jigéen ñi nga xamante ne jàpp nañ ne daal ñoom tamit sonnoon nañ bu baax a baax ci time yi nguur Yaya Jammeh. Ñoom tamit, gannaaw bi nga xamante ne, you know, wër nañ wala waxtaan nañ ak ñenn ci ñi nga xamante ñoom ñoo leen jàppale, International Center for Transitional Justice, ñoom ñoo leen dooleel, ñu waxtaan ak ñoom ba ñoom tamit ñu présent seen, defar seen report, joxe ko ci TRRC bi pour daal ñoom tamit ñu taxaw leen, wane nañ daal seen naxar ci li nga xamante ne daloon na leen ci jamono jooju. Seen jàngat ci loolu?
Waaw, am ci mbetteel bu bari pour war a gis soxna yu bari yu wuute ci gox yu fasandeko yi ci réew mi na ma dajee ànd ak ñenn ñu fas yéene jàpp ak ak yelleefu doomu aadama, taxaw soxna yi ci lépp lu nga xam ne gàllankoor la woon ak fitna yu nga xam ne ñu ngi ko doon dund ci nguur gi fi nekkoon. Tey bu fekkee am na ñu leen ci taxaw ba ñu ci bëri, xëj na ñii seen loxo jotul seen ginnaaw, xëj na ñii seen xam-xam matewul ci ñi war a mun a taxaw wax yenn yu nga xam ne seen ak ak yelleef la te xañoon nañ leen ko démb. Tey jii TRRC bi li ko tax a jóg mooy saytu ak ak yelleefu doomu aadama yi ak yi nga xam ne daf doon am ñi bundaxatal nit ci lu teguwul ci yoon. Loola lépp tey bu demee bañ gis ne soxna yi dajee ñoom mu neen seen biir, am ñu leen jàppale pour ñu war a saafara ñoom victime yi nga xam ne amoon nañ ko. Ndax tey buñ ko waxee dafa daw yaram. Am na ñu bëri ñu nga xam ne ñu doon sëy, seen sëy tas na. Am na ñu bëri ñu nga xam ne tey gàllankoor yi nga xam ne dund nañ ko ci lu jëm ci wàllu xañ leen seen àq ak yelleef lu tegawutoon fenn. Yooyu yëpp lu jar a bàyyi xel la ba ñu gis tey jii ñu xool fan lay wanant di mujje gëtëm. Segam ñoom joxe nañ report bi ci TRRC te ñoom loolu mooy seen taxawaay. Dinañ xool ñoom tam ëllëg bu ñuy ñëw di gaaral seen kàddu, wala comme niñ déggee ni ko soxna si waxee ci biir xibaar bi ne ñu ci bëri ci ñoom victime lañ woon, waaye bugguñoo feeñ ndax loolu mun naa yàq seen li nga xam ne moom moo nekk àdduna, ba nit ñi di leen xoolee bët yooyu wala di jàpp ne nit yu bon lañ ak li leen daloon lu bëri yu mel noona. Waaye nag soxna yi ñu jara sóoraale lañ, ndax ñoom ñooy suñuy yaay, ñooy suñuy soxna, ñoom ñoo ñuy jural doom yu ñuy yaakaar ëllëg ñi mun ñi fajal seen aajo ak yu jëm ci yooyu. Nekk na lu nga xam ne daal ñëpp ñu ngi koy ñaawlu, waaye ñu xool fan lay mujjee daal.
Yeah, all right. Julde, of course, you know, report bi wax na lu bëri gannaaw buñ ko présenté, waaye tamit ñu ngi woote wàllu ci nguur gi, mooy pour ñu dimbale leen, taxaw leen, pour ñu xam seen rights, you know. Waaye tamit yemuñ fa, am na recommendations yi nga xamante ne jox nañ ko tamit TRRC pour ñu bàyyi ko xel ci li nga xamante ne bëgg nañ ñu taxaw leen, pour tamit ñu mun a déggee ci ñoom, waaye am measures yi nga xamante ne bëgg nañ gaay tamit ñu jël ko for protection ak yooyu. Foog naa loolu tamit am na solo.
Yeah, Amadou, dafa am solo trop because soo gisee ne during the 22-year rule of former President Yaya Jammeh, jigéen yi dañ jànkuwanteel lu bari fii. Dañ leen accuse of, ñeneen dañ leen accuse of rape, ñeneen ñoo xam ne dañ leen accuse ne ñoom i dëmo lañ, ñeneen dañ leen accuse lu bari fii, ñeneen dañ leen dóor sax. Gis nañ ne fii si NIA bi ñoom Fatoumatta Jawara, you know, ñoom Njogoy Njaay, ñoom yëpp loo xam ne la like dañ dal, dañ go through loo xam ne dafa daw yaram torop. So waaye ñoom jigéen ñi pour ñëw send seen concern si to the TRRC, man foog naa ne loolu dafa am solo because dañ leen war a protect. Jigéen lu ñu war a, dañ ko war a protect. Dafa am solo torop ngir tamit seen videos yi lu nekk online, because TRRC bi was online, everybody ku nekk mu ngi ko seetaan. So gis naa ne loolu tamit lu am solo la pour ñi ñi buñ leen further victimize. Loolu tamit recommendations soo xam ne la dañ ko raise, ñu ne waa TRRC bi gaa ñu ensure ne ñu protect, you know, images or the videos yoo xam ne ñu ngi online. Man teg naa ne loolu dafa am solo trop te kontaan naa si TRRC bi because ñu ngi dooleel jigéen ñi. Lii lañ bugga because ñu ngi send seen concerns and recommendations, and hopefully nag TRRC ak ICTJ, moo nekk International Center for Transitional Justice, foog naa ne gars yi dañoo act on their concerns and then ñu xam the end product of that.
Interesting. Well, mu ngi noonu daal, gars yi ñoom tamit joxe nañ seen wàll ci li nga xamante ne mooy ci liggéey bi pour justice ak yooyu, ci nuñ ko defee.